Auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Sant Yàlla, julli ci sangu sang yi Seydina Mohamed, sant suñ ñaari waajur, sant suñu wasila Cheikhul Khadim, di leen nuyu baax, di leen ziar yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen a baaxoo di jàkkaarloog Waarwi TV, nekk alalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Tey ji nag ñu ñëw toog ci ëtt boo xam ne war nañ fee toog, toogoon nañ fi àjjuma bi jàll. Tey nag di 10 fan ci weeru koor, di ñaareelu àjjuma ci weeru koor, di kër suñu waajur, suñu xarit, suñu lépp, muy ko sëñ Fallou Fall Mbawor. Ñu ñëw fii nag ci ndogu yi nga xam ne da koy toggal ku baax, sunu kilifa, suñu lépp, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou. Tey jii nag ñu ñëwaat fi tey jii xool sëñ bi naka la dongo yi di defee ndogo yi ak moom pas-pas bi nga xam ne moom la sëñ Fallou Fall di defee ndogo yi ak yéene ji nga xam ne moom la sëriñ Fallou Fall di defee ndogo yi, ndax li naan sëñ Cheikh Mbacké Souhaïbou mooy sëriñ Touba, mooy Cheikh Rafa. Sëñ Cheikh nag day suñu waajur, ñun mënuñu wax ci moom du di ko ñaanal Mbacké Balla Yàlla guddal fanam di wéral ci sëñ Fallou fii nag di suñu xarit, di suñu féete, ku ne xam ko ak Waarwi TV. Moo tax fas nañ yéene chaque àjjuma incha Allah danañ fi ñëw ànd ak yéen ni sëñ Fallou di toggee ndog yi, ànd ko mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe bi, ndax fu ne la nit di jógee ci ndogu yi nga xam ne mi ngi koy toggal ku mat a togg nag, mu ànd kook suñu yaay ju baax ji soxna Njóoba ak njaboot gi yëpp nag ñi ngi fi teew. Kon nag ñu jox suñu waajur sëñ Fallou moo ziare, ñuy sàkku ñaan ak it tey ñaareelu àjjuma bi naka lañ ko waajal.
Waaw, loolu moom xam naa ni xam ne suñu ni lay def moom, waaye xam naa ni moom daanaka liñ waroon a wax lépp waxoon nañ ko te ba lee jàll. Waaw, kon daanaka moom dara yeesu fi lu dul xanaa yokk rek. Maanaam lañ defoon ba lee weesu daal, def nañ lu ko ëpp fuuf. Te ñaan Yàlla bu beneen bu ñëwee mu gën a yokk rek. Waaw, ndax bi Sëñ Tuubaa moom day jëm kanam rek, day jëm kanam. Boo koy liggéey it da ngay doo tayel, maanaam dafa ànd ak da ciy ànd ak mbégte moo xam ne doo xam fu mu yem. Daa neex lool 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 ba tax na yow doo bëgg sax mu jeex. Waaw, doo bëgg mu jeex. Waxtu bu ñëwee bu jubee da ngay dëkk sa bopp ndëkk loo xam ni daanaka da ngay xam ni rek sëñ bi lay jàppale, waaye ndëkk lu rëy lay doon. Waaw, ngir xam bànneex bi nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa rek ak jéemal ko loo munul. Waaw, loolu daal xam naa ne moom rek lañ ciy dolli nag, di sant taalibe yi bu baax rek, di sant xarit yi ak mbokk yi. Waaw, ndax daal jàpp gi ñu ci jàpp daal moom wax dëgg gën naa feeñ. Waaw, gën naa firndeel ne Sëriñ Tuubaa rek leen ñor ak Cheikh Ibra. Waaw, te dafa yomba tegtal nit ne njëriñ li nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa rek. Waaw, ndax maanaam Cheikh Ibra rek doy na ci tegtal, doy na ci tegtal, ndax bokkut ak Sëriñ Tuubaa dara, bokkuñu dëkk, bokkuñu. Sëriñ Tuubaa moom ab liggéeyam boo ko liggéeyee moom du la ko delloo mukk, du la delloo loxoy neen. Waaw, boo ko liggéeyee moom fokk mu fay la, fokk mu añal la. Waaw, beneen liggéey bu mu doon, bu mu mën di doon nag, bu ne da ngay def ba noppi rek doo xam ndax da nga ca am dara am doo ca am dara. Waaye liggéey Sëriñ Tuubaa moom doo boo ko defoon ngistal it dees na la gis. Waaw, boo fekkoon ne ngistal nga jubla dees na la gis. Waaw, kon mooy moom lu wóor la daal loo xam ni man gisuma lu ma ko gën a doy. Waaw, moo tax daal li ñuy ci naqarloo ko jàmbat mooy xëy na kattan gu néew, doole ju bariwut, waaye am nañ ci yéene joo xam ne moom bu nu saa borom mayoon kattan gu méngoog yéene joojee, kon day képp ku
Ci ndogo yi mu toggal sëñ Cheikh Mbacké Souhaïbou.
Waaw, ñu ngi nuyoo tey siyaare. Ndogu yi moom sëñ Touba lañ koy, ku fi nekk sëñ Touba rek lañ koy toggal. Léegi Cheikh Ibra Fall moo ko santaane woon ñu di ko def. Léegi sëñ Aliou Fall Mbawor di ko def ba jógee fi sëñ Cheikh Fall Mbawor doomam di ko def. Keelo di ko yët sëñ Cheikh Say, ndax sëñ Cheikh Say da di sëriñam, Di léppam. Soxna maa sëñ Fall ñoo bokk ndey ak baay. Ay boole woon ko moom muy togg ndogu yi di ko yët boobu ba léegi. Kóllëre moo tax mu di ko togg di ko jox. Ñu ngi ci kontaan nañ ci lool. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Fallou lu man ren su déwénee Yàlla mën lu ko ëpp lool, ndax nii la fekkoon waajuram yi di ko def. Kon nag su toogee fii di ko def, di ko defal sëti sëñ Touba yi ak doomam yi, kontaan nañ ci, suñu xol sedd na guddi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te yàggal fi ay magam, yàggal fi sëñ Seex Mbawar, yàggal ko fi moom mii di rakkam ak waa kër sëñ Asan ñiñ bokkal, ndax ñun bëriwuñ waaye nag teew rek ku nekk fa nga nekk yaa ngi fay yëngu di am jom di bëgg sëñ Touba ak Seex Ibra Fall, ndax ñun loolu sëñ Touba ak Seex Ibra rek ñoruñu. Kon nag képp ku nekk sëñ Touba di ko defal ak Seex Ibra rek kontaan nañ ci ñun, suñ xol sedd na guy. Waaw. Soxna mooy Fall, sëñ Aliou Fall Mbawar. Waaw, sëñ Aliou Fall Mbawar lañ bëgg, bañ ko toppee ba tey wonuñu ko ginnaaw, dañoo topp sëñ Fallu rek te Yàlla tax ak sëñ Aliou Fall Mbawar. Kon nag ñi leen di ñaanal, ndax su manee lii taalibe yi tax mu man ko. Kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm, lu ngeen def ren su déwénee Yàlla ngeen man lu ko ëpp.
Waaw.
Lan nu mën a wax ci sëñ Fall ak taxawaay bi nga xam ne yéen taalibe yéen a ngi ko ci taxaw?
Ah, xanaa la sunu bàyyee toppe woon waajuram rek lañ ko toppe ñu it. Ba mu fii daataan jógee ñoom ñu moom mi leen ñu joxoon ñu topp leen. Ah, ca loola nag ca la ñu nàmpatal ba léegi si ñu nekk ci. Te it la fi bàyyeen rek la fi saxalaat, loolu rek lañ àndee ak moom.
Ñaata xar ngeen lewetal, ñaata gàtt?
Gàtt yi nag moom man waññiwuma ko, waaye sëñ bi ñu koy jëndi wax na ma ko rek, waaye waññiwuma ko nag moom. Xam naa ne daal 13 gàtt daal xam naa ne ma war na ko man. Waaw, ak mburu yi. Waaw, 40 mburu yi nii yóbbaale.
Lan mooy jikkoy taalibe?
Jikkoy taalibe xanaa dégg ndigal bàyyi tere rek, loolu donc laa xam ci jikko. Leneen nag moom li ci des moom ku ko def ku ne yaa ko defal sa bopp, rawatina Baye Fall nag. Baye Fall moom bu ndigal jubee moomatul ci boppam dara. Waaw, moomatul ci boppam dara, feek ndigal la jeexul moomatul ci boppam dara. Loolu daal mooy ndigalal Baye Fall. Waaw.